Ci benn suivi. Déjà Covid 19 bi, à chaque fois dama koy répéter, gis nañ milliards yi nga xam ne joxoon nañ ko ministre yi pour ñu séddale ko, xool fu ñu koy dugal pour askan wi. Après dañ ko luubal. Fan yi ñu génn. Aca vas-y.
Fatima, ci li nga doon wax sànq. Effectivement, ci benn côté, la justice protège ñenn ñi. Je vais prendre un exemple sur kàddu yi nga xam ne Ismaïla Madior Fall waxoon na ko quand il a parlé de médiation pénale bi rapport yi génne. Tey jii am na des personnes yoo xam ne porté nañ leen plainte, ñi ngi ci gouvernement bi. Est-ce qu'il y a des réponses ci wàll boobu noonu, ci côté boobu noonu? Effectivement, dama siy d'accord ak yow. Léegi nag, en dehors de rapport yooyu noonu, am na ay yeneen mbir yoo xam ne ñi ngi koy gis. Bërki Demba Ndiaye nee nañu li nga xam ne moom mooy information judiciaire bi déclenché nañ ko. Ci rapport yi DAGE yi, am na si ñoo xam ne entendre nañ leen, mais ci ban instant bi y a des ministres yoo xam ne qui sont là, ñoom ñoo fi teg DAGE bi. Est-ce que la justice a fait ce travail là ci côté boobu noonu? Moo tax si wàllu boobu noonu ndayaa, effectivement dama siy d'accord ak Fatima.
Bien sûr, mooy li ma la wax, Mamour. Xam nga dem nañ ba moment boo xam ne déjà bu ñu nee justice, ñëpp la fi war a nekkal. Mais justice bi am fii moom ci suñu biir réew, comme ni ma la ko waxee sànq, état lay protéger. Ndax jaay doole bi moom gis nañ ne que metti na bu baax a baax. Parce que dañ koy gis à chaque fois, boo àndeek état, même boo defee lu dul yoon ndeyaa, police ba boo fa xëyee tamit doo fa gont. Même bu fekkee ne aussi da nga nekk
demee noonu aussi, parce que justice bi mën naa ne Sénégal yëpp la fi nekk, Sénégal yëpp la fi nekk.
Moo tax ma ne moo tax ma ne la waxu démocratie jaratul ñu koy wax fii ci suñu biir réew, parce que dafa dee ba pare.
fee nekkal benn
Buñ demee ba maanaam justice war a nekk tëddee njaaxaanaay, dem di ànd ak état.
La justice doit être impartiale.
Voilà, mi ngi noonu. Kon buñ demee ba loolu am, kon donc nekk na loo xam ne mën nañ jàpp ne que moment bi moom justice bi état bi la fi nekkal bu baax a baax. Ndax gis ngeen jeunes yi nga xam ne arrêté nañ ko, nekkul loo xam ne lu ñuy créer la wala lu ñuy wax. Voilà, mi ngi noonu. Loo xam ne situation bu ñuy dund la boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Dem nañ ba tollu moment boo xam ne ku ne xam na ne technologie dafa développé bu baax a baax.
C'est vrai.
Lépp lu xew ci dëkk bi sax, internet, au niveau international sax, yow fi nga toog ngay toog nga daal di yëg nouvelles yi. Kon donc li xew ci dëkk bi moment bi ñëpp ko yëg, xoqatal bi ak jaay doole bi ak injustice bu mag a mag bi nga xam ne moo fi am. Defe naa ne ñëpp teg nañ ci seen bët bu baax a baax. Moo tax ma ne la moment bi waxu démocratie moom bu yeboo ñu teg ko ci suuf te xam ne moment bi dictature la ñuy dund. Xanaa kay ñu jël définition démocratie changé ko boog te yëguñu ko.
Voilà, moi bi instant bi dictature la ñuy dund. Kon démocratie bi nga xam ne suñu njiitu réew mi président Macky Sall mi ngi koy wax, jafa jaaxal sénégalais bu baax a baax a baax a baax. Mais nag Mame Thierno, bu amee kenn ku nekk ci ligne bi rek nga daal di ma koy jox, ñu daal di continuer ba léegi ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Thierno Bocoum, gis nañ mu daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci politiciens yi. Bien vrai que ne tuddul tur, def ne carrément que ne nañ bàyyi di woo xale yi ñuy xeex ci mbedd mi, te ñi nga xam ne ñoom ñooy woo xale yi nañ jiital ñi nga xam ñoom ñooy seen ay doom ñu nekk ca kanam, te ñu bàyyi ndaw ñi nga xam ne ñu ngi leen di xeexloo, ndax saccage ñi nga xam ne saccagé nañ ko bëri na, magasin yeeg li ni mel. Waaye tamit bien yi nga xam ne yàq nañ ko muy bien public yi bëri na. Thierno Bocoum mooy wax ba léegi. Kon moom mi ngi alerté, mi ngi wax que ne nañ bàyyi di woon ndaw ñi ñuy xeex ci mbedd mi, te ñooñu noonu di woon ndaw ñi doo fa seen li nga xam mooy seen doom, te ku ne xam ne ne Ousmane Sonko moom bi lee kàddu, voilà.
Ousmane Sonko moom bi lee kàddu effectivement. Mais léegi dafa am loo xam ne am na. Ousmane Sonko forcé wul kenn pour mu génn ci biti. Les Sénégalais sont responsables fu mu nekk nii. Sànq Fatima mi ngi koy wax. Benn homme politique mënatul nax Sénégalais.
Déedéet.
Nous sommes 17 millions de Sénégalais. Les hommes politiques, suñ leen doon jox pourcentage, matuñu 1% de la population sénégalaise.
Ça c'est vrai.
Su ñuy dem ci ay élections, il y a 7 millions de Sénégalais yoo xam ne ñoom ñooy inscrire. Millions. Donc du ñoom ñoo war a régulariser li nga xam ne moom mooy dëkk bi. Moo tax tout le temps ci samay kàddu dama naan Ousmane Sonko n'est pas le problème. Problème bi xam nga lan la? Mais nañu dellu ci ginnaaw ci événement mars yi.
Mame Thierno, jëlal jéeri ngoone mi ngi naan Mame Thierno jël.
Léegi, est-ce que Ousmane Sonko a poussé les jeunes à sortir ce jour-là? Xam nga c'était pas le cas. Dafa war di dem tribunal, ñu téye ko. Après am na réponse boo xam ne sénégalais yi jox nañ ko ko. Ndax lan? Ci jamonoy Covid moom lañ nekkoon. Les sénégalais étaient fatigués.
Ñu profité ci occasion bi pour génne seen
ñu profité seen colère. Moo tax ma ne la le problème c'est pas Ousmane Sonko. Sénégalais yi mënatuñu, benn politicien mënatu fi nax sénégalais. Léegi nag tu peux être dans ta campagne, nga ne man tel jour damay def meeting wala rassemblement, xaaral ma jël alal ñii pour ku bëgg a ñëw. Te loolu ñi ngi koy remarquer ci benn parti.
Moo tax ma ne la Sénégalais kenn mënatu leen nax. Chaque Sénégalais est responsable. Man, je m'attendais plutôt à ce qu'ils disent que nañ jéem a xool nu ñuy régulariser.
Mais Thierno Bocoum ci biir opposition bi la nekk. Opposition, Thierno Bocoum ci biir opposition bi la nekk. Opposition ci biir ngay wala ngay xàññu ki nga xam ne moom moo nekk ci biir opposition bi, loolu tamit doy na waar.
Waaw, c'est-à-dire il a été un peu maladroit.
Ah mais xalaatam la wax aussi tamit, mais
C'est sa conviction, mais par contre Soo kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, moo lay wan ne que il s'adresse à Ousmane Sonko.
Xalaat ci kaw li la arrangé.
Ah, mais bien sûr.
Parce que fii nii, kan moo fi woote ay rassemblement? Kan moo fi woote ay grand meeting? Il faut le dire. Donc man, je pense que lui, en tant que leader, en tant que homme politique, suy génnee ay kaddu, dafa war a xam exactement yan kaddu moom la war a génne. Parce que yaa ngi koy wax.
Voilà, am na ku nekk ci ligne bi.
Waaw.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Hello.
Allo.
Siyaare naa leen.
Ñu Waaw, bàyyi ci jàmm.
delloo ziar bu wér.
Sant bu baax. Mamour, maa lay siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar, Jéeri.
Yéen ngi si jàmm. Yéen xam ngeen ni Ousmane Sonko day seetaan seen télé bi, est-ce que?
Ah bon?
Ay kàmbi. Ah. Barki dem boo woote, lan la bu Ousmane Sonko génn def déclaration.
Boobu daa mel ne kii wu ma fi woon.
Moo yow, yéen toog leen foofu rek. Ba ngeen jekk.
Jéeri, jéeri, lan nga waxoon?
Seen toogaay bi.
Allo.
Du ma ci dellu. Boobu Vito moo fi nekk.
Boobu fi, ah waaw, daa mel maa ngi doon ko seen ci YouTube bi.
Baax na. Damay joxe information rek, bëgg moon woote sax. Nu mu tuddati? Mamour.
Waaw.
Mouhamad Bilal Diatta, xam nga ko, maire Kër Massar.
Effectivement, Bilal Diatta.
Événement yi, xam nga, fekk ko fa, mu ngi woon Amérique, fii la nekkoon ci ñun, barki démb la ñibbi Sénégal.
Ça c'est vrai.
Bi mu ñibbee Sénégal, def déclaration, wax li ñu def Ousmane Sonko metti na ko, di woo booy Kër Massar yi ne leen kaa leen ñu réunion, xool nan la ñuy protéger Ousmane Sonko. Mu ngi noonu, waa BIP ñu ngi fa fees del ne dañ koy jàpp par force, bëgg ko yóbbu. Dañ ko bëgg a arrêté. Ñu ngi Kër Massar nii. Léegi nag, képp ku may dégg ne ci 313 bii, nekk patriote, dëkk Géejawaay wala Jaxaay wala Tivaouane Peulh, dem leen ngeen soutenir Bilal Diatta. Macky Sall daf ko bëgg a te bu ko jàppee da koy tëj. Waa gendarmerie DIP ñu ngi foofu fees fa del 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 ak booy yi, ne leen dañ ko bëgg a jàpp, te kooku deful dara, am na droit wax ni nan aar suñu président, nan def résistance. Li ngeen di wax léegi ci dëkk bi amul justice, mu ngi nii. Bilal Diatta waxul nan rey kenn, waxul nan taal kenn, dafay nan def résistance, aar Ousmane Sonko. Li fi amoon duñ ko nangoo, te am na ci droit. Ñi fi toog ne nan rey Ousmane Sonko, ñu ngi noonu toog, nekk seen kër yi, nekk seen ginnaaw jéegi di naan seen ataaya, kenn waxu leen dara. Toutes les patriotes, maa ngi leen di woo, ku dégg sama kàddu bii, dem leen Kër Massar soutenir maire Bilal Diatta. Macky Sall mu ngi koo bëgg a jàpp. Wasalaam.
Ok, merci beaucoup Jéeri Ngone, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Maam Brad lay bàyyi nga daal di continuer le temps que may dem ci Fatima.
Waaw.
Mais mën ngeen continuer di woote.
Chacun est libre de donner sa conviction, hein. Mais je pense que dañ nekk ci contexte boo xam ne aujourd'hui ñëpp ñi nga xam ne.